Yaa ngi si jàmm? Naka mu? Non, paa bi dikkagul ba tey de. De ñëwagul, waaye ma joxoon mi ngi ak man ba tey. Mooy yow su dikkee nu ma ko daan defee rek laa koy defee. Léegi meg si xam naa. Waaw, baax na waaw. Non, nga xam te ne loolu bi sax da koy jàng mu dikk fii.
Mais boy.
Oui.
Nam naa sax.
Sant ni, alhamdulilah. Yaa ngi woor?
Waaye dugal fi nga maa woor, xam nga ne man xam nga ne suma gaal laay dem na damaa woor, su ma ñëwee fii see yaa ma gën a xam àjjana lay dund.
Del woor nag.
Yow dugal fii bëgg dem ne ko ni ko ma fi dama lay indi croissant nga lekk.
Eh, loolu ay affaire xale la woon, mais léegi damay woor de, sama nijaay daf may surveiller bu baax.
Ibu, yow lenn tax nga soof ma, yow da ngaa diggal quoi.
Déedéet, sama nijaay daf may surveiller fan yii.
Ah ouais.
Entrée. Ah, kon dikk nga.
Cum.
Naka mu?
Ay waay waay waay. Ñëw naa, maa ko waxoon.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ko digoon, ñëw naa.
Ii, dama laa xaar ba sonn.
Ah.
Man maa yaakaar ne dootoo ñëwati.
Sama soxna su nekk kër.
Maa
Ah, ma soxna su moom moo laa bañ man.
Xaar mu nekk soxna yooyu xam ne mel ne xar rek.
Xarum tàpp.
Di këying këying ci kër gi rek.
Ma soofee man ma xam ne génn kër gi. Génn naa bu yàgg.
Ëpp naa def.
Man nam naa la de.
Maa la raw yow.
Ay xoolal ay.
Waaw, yow la yow.
Damaa woor nag.
Yow dangaa woor.
Dama yàq.
Dangaa woor yow.
Dama yàq saa koor gi.
Dangaa woor yow.
Yàq ko.
Moom du fi ñëw di woor.
Yàq koor gi.
Xaaral ma ñëw léegi. Ma la ndox kon nga naan, après ñu eggale.
Sa paa boobu yow, paa yooyu, à part de paa yooyu sax yow. Sa paa yooyu, paa yooyu bëgg jigéen lañ.
Looy wax nii yow, sama nijaay ngay waxal?
Sa tons.
Sama nijaay.
Ñaar tons na. Sa paa boobu nu mu bëggee jigéen. Temps yi ñu naan xaar.
Boo yaa ngi exagéré de.
Temps yi naan xaaraat rek soog.
Xaar man.
Waaye xaar mu dëkk yam xaarim, tonton xaarim.
Loolu ñemewu ko. Booy da ngay de sama nijaay ni mu ragalee sama tante.
Sa nijaay bu gisee léegu xaar bi rek fu mu toll nii bëgg dee.
Yow booy xanaa wóoru.
Ba wóoruma ah.
Nga yàq sama deru nijaay bi fii.
Ba xoolal ba heure jot, man damay dem, man damay dem. Yow kenn mënut a toog yow quoi.
16h45.
Fii maa ngi dem gaale booy, am na ma coob ñëwaat.
Baax na, amul problème.
Waaye fii laay ndaw seen.
Fan?
Ci gaale bi.
Si booy, xam nga paa bi ni mel de.
Waaye yow yaa ngi di wala boobu.
Waaw, baax na, garaaw, ñëwal. Sama nijaay.
Booy si kanam waay, sama nijaay boobu bëgg jigéen.
Loolu ñemewu ko de, sama nijaay. Man naa si xam dara.
Waaw, gone gi ii. Ba du ko fen nag.
Yaa ngi jàppante rek xanaa.
Ay.
Xanaa sonn.
Soxna si nga moom soof kay ci laa wax ba léegi.
Ah.
Soxna xam ne moom amul benn njëriñ.
Naa.
Xuloo na.
Soo paree ñu waxtaan nag. Ah, daa baax naa si yow de. Baax naa si yow de.
Laa ilaaha, ndox maa ngi doog a naan de.
Ah.
Maa ma jégale kaas.
Kon baax na, tey daal baax naa ci yow. Xam naa ni nga sonnee tàngaay bu métti bi.
Maa dund.
Ah, loolu la.
Du kër du ma fa.
Waaye fii moom dangay dund moom ba doyal fii rek.
Ma teg ma ay.
Yow tàggoo nga seen kër, loolu tàggoo?
Waaye ndox mi ma jox yow foo ko jëlee? Ndox mi daa neex.
Man rek sama loxo moo saf. Wala mu def day neex.
Ah, ndox mi de moom neex na.
Loo tàggoo seen waa kër?
Mbaa yaa.
Ah.
Xool daa métti ba tuuti.
Xool gi.
Daa métti ah fii.
Tëddal, tëddal, tëddal bu baax.
Allah.
Yaa ngi nelaw. Lu ko sax dama koy jàng. Wayu woo sax, xaaral léegi ma woo kii sama téléphone bi. Allo. Lépp man na. Mën na sëkk. Yow dama lay xaar. Instant bi fàtte naa ñu ngi si àdduna, fàtte na lépp. Dikkal léegi léegi. Waaw, baax na, maa ngi xaar. Wuyu woo sax.
Saa waay.
Ñëw na.
Mat na.
Mën na sëkk.
Kii.
Xaaral.
Kii xam naa mën ma rëcc.
Gaawal xaar si kanam.
Dafa paxi bakkan ñu xóot yi. Waaw, boo xam ne non kii. Kii compul sax. Bàyyi ko.
Abal foroxaay.
Maquillage ko mu mel ne ko jógee salon bi defal noonu.
Sa gaa ngi bëgg a rey. Foroxaay mu dikk naan ma si loxo ba sax loxo ba naan.
Kii dootu ko defati.
Du ko defati mos. Ci la rek yow.
Tey lay mel ne talaata ndeer sew de jël ko mi bu ma doxat de.
Kii ba ko def rek muy sax da koy jàng.
Simil mbax na mi, simil mbax na mi.
Di doxaan rek ci.
Ñàkkee jom ami doom te du bàyyi boppam kii.
Kii xaaral rek.
Leer na gars yi.
Waa kay, merci.